Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa radiyallahu taala an xutbil maktum wal barzaqi al maalum Mawlana Seydi Ahmed Tijaani radiyallahu anhu wa an xalifatihi wa waarisi sirrihi Abu Ishaq Mawlana Cheikh Ibrahim Niass al Kawlaxi. Mi nga xam ne moo ñuy fasiral aaya bi nga xam ne jar na toog, jar na jotaay, muy gàmmu, jëlee ko ci alquran al karim, di fa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli ma nusabbitu bihi fuaadak. Balaa ñu yëkkati kàddu nag, comme ni ma ko waxee, dañuy ñaan ndigal ci suñu xalifa di Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Mouhamad Sidi Habib ibnu Cheikh Mouhamad Dam rahmatullahi alayhi ibnu Cheikh Ibrahim ibnu Xaaji Abdallah al Jadd. Ndax li ñu Mawlaana Cheikh Ibrahim jàngal mooy wax ko ci wasiyam ne saxiruhum yaxtarimu kabiruhum wal kabiruhum yarxamu saxiruhum. Loolu bàyyi ci wasiyaam la ko bind, moo tax aaday ñaseen ku mag rek magee dara. Kon buñ ko fekkee fii muy suñu xalifa, balaa ñu jël kàddu dañ koy ñaan ndigal. Gannaaw loolu nag ñu ngi nuyu Cheikh Ousmane Faye, al aalim al aarif al mujahid, nga xam ne ñëpp gis neen itte yi nga xam ne mi ngi koy dox di ko defal lislaam, waaye fi mu ko jëlee soriwut, ndax ki ko yar di Cheikh Mouhamad Dam Cheikh Ibrahim Niass, ba léegi àddina mi ngi koy jooy ngir bëgg-bëggam ci lislaam ak taxawaayam ci àddina wërngal këpp. Mooy nit koo xam ne dundam ak fàddoom yépp ay ngëneel rekk moo ci am. Ma xàjjale sama ñaari doomu mi ko yan doom, mu ne yi ma jur ak yiñ ma jural. Kon Cheikh Ibrahim Niass dafa am ay doomu ruuxu, am ay doomu gaño. Ku sóobu rek nekk ci yoon bi, lépp lu Cheikh Ibrahim am rek mën nga koo am. Kon Cheikh Ousmane, ñu ngi lay ndokkeele ci bis bi, ñu ñaan Yàlla, Yàlla yokku sa tawfiq ci zahir ak ci baatin. Di wax ne ñu ngi fi ñëw, comme niñ ko waxee, fekk fi suñu mag di Cheikh Mouhamad Moustapha, waaye suñu rakk fekk ñu fi di Cheikhaani ibnu Cheikh Mouhamad El Mahi al Khalifa, waaye fekk fi tamit suñu rakk di Cheikh Imam, di sët Cheikh Ahmed Dame Ibrahim Niass, waaye fekk fi tamit suñu wëllëre di Cheikh Baye Thiam, ak ànd ak suñu wëllëre muy Cheikh Ibrahim Thiam, jógee ba Dakar, nga xam ne moom it ci madinat Cheikh Ibrahim Niass la yaroo. Waaye ñi teewaay fi tamit ngir beneen mbir, muy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye, président de la République du Sénégal, ebal ñu fi pour ñu ñëw teewal ko. Xam naa ne loo xam ne buñ ko waxee dina jar leeral tuuti, ñu wax lan moo waral teewaay bi, ndax dëkk bi dëkkam la, ay mbokkam a ngi ci biir tànt bi, ñu ngi ci biir dëkk bi, du ñàkk sax ay rakkam wala ay magam wala ay nijaayam, ndax mbokk tëddee noonu. Ndax Cheikh Ousmane mii tey rek mbokk la ci moom. Waaye son excellence président de la république moom laa njëkk a xam sax ci Cheikh Ousmane, donte ne Cheikh Ousmane ñoo bokk yaru ca Madina, waaye comme Madina pay bu yaatu la boo xam ne Mën ngeen a yoru te du ngeen xamante. Maa ngi xam Cheikh Ousmane ci jamono bi nga xam ne, wala gën koo ràññee, bi suñu président parti di président Ousmane Sonko nekkoon di def tournée ci tund wi, ñëw ba yegg ci këram. Ma gis ko, jotaay bi neex ma lool, ma ut numéro oo ko, ñu waxtaan. Ci lañ fàttaliku sax ndeke xamoon naa ko, ñoo bokkoon nekk Madina, yaroo Ndor. Ma waxtaan ak moom, kontaan ci jotaay boobu lool, ne ko nag, ah, ñun de Yàlla daf ñoo nattu ñi nekk di def politique, waaye defewuñ ko dara lu dul fexe naka la suñu réew mën a fexe ba mu jëm ci kanam. Yàlla boole ñoog président Ousmane Sonko, mu am parti, ñu gis ne parti boobu doy nañu ci xalaat ak ci tabax réew mi, ñu ànd ak moom ci loolu. Waaye nag loolu buñ ci gisee suñu mbokkam taalibe bu ci dugg, daf ñuy gën a kontaan loo. Mu ne ma manit ba ma xamee ne yow di yaa ngi ci loolu it, kontaan naa ci lool. Kon parti boobu ma duggoon, nga xam ne 2018 Yàlla def na ne ba ma ciy dugg ci loxo président Bassirou Diomaye Faye mii ci la ko Yàlla jaarale. Te li ma waxoon mën naa koo wax fii, ndax daf ne ma dañoo taxawal benn parti boo xam ne dañoo gis ne dañoo war a def lu ñuy wax politique autrement, waaye lépp ñi tënk ko rek ci liggéeyal suñu réew, ci tabax suñu réew, waaye tamit fexe ba boole Afrique naka la mën a nekkee benn, naka la mën a nekkee exemple ci àddina bi. Te loolu jàngaleem Mawlana Cheikh Ibrahim Niass gis neen ko ci mu wax ci, jëf ci. Mi ngi may wax sax boobu ne ma sa baay Mawlana Cheikh Ibrahim Niass di 2018, ndax ku xam Baay Niass xam lum liggéey ci Afrique ba bind ci téere tuddee ko Ifriqiya lil Ifriqiyin, Afrique aux Africains. Waaye amut ci bind ci, mu jëf ci, wax ci, ba tey foo dem ci Afrique di nga fa fekk njabooti Mawlana Cheikh Ibrahim. Ba ñun saa suñ jugee dañuy wax ne fu ñu dem ci sous-région bi dafay mel ni suñu kër la ñu nekk, te loolu kenn liggéey lu ko kudut Baay Ñas. Ba mu waxee ba daaneel ba pare sax ci laa ko wax ne ko wax dëgg Yàlla day kàddu yi nga wax ni rafet na, waaye duma doomu Baay Ñas, sëtam laa. Mu ne ma doom mooy sët, ndax mi ngi ma jaawale woon ak ku ñu wax Baye Mbaye MC, ñëpp xam ko, mu nekk doomu Cheikh Ibrahim, dañuy jaawale lu bari, waaye bii alkawlaxi la. Kon sama digganteeg moom yàgg na. Jotaay bi gis ngeen ko, yàgg na fee teew. Teyit mënoon naa yónnee ñeneen délégation ñu ñëw fi, waaye dafa jàpp ne lii jotaayam la. Mu sant ma ne ma dinaa ko teewal, waaye bu ma teewee ma gërëmal ko Cheikh Ousmane Faye ci kàddu yi nga xam ne yàgg na koo yëkkati wax ko ci turu boppam, ne Cheikh Ousmane Faye magam la, Cheikh Ousmane Faye wëllëram la, Cheikh Ousmane Faye sëriñam la. Sëriñ nag mooy sa njëriñ rek. Sëriñ firiwut dara lu dul sa njëriñ. Kon Cheikh Ousmane, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox nuyoo sa mbokk, waaye di la jox nuyoo sa wëllëre comme ni nga ko waxee, waaye di la jox nuyoo sa président de la République nga xam ne mooy président tous les Sénégalais. Nga xam ne li Yàlla dogal ñi bañoon sax nangu neen ngir ni Yàlla jaarale mbir yi. Te Sénégal suñu Sénégal yi ñëpp ñoo ko bokk. Te moom li mu wax rek jar na ku nekk jàppale ko, ñaanal ko Yàlla, ndax réew mi am na lu nekk, mus naa am njiit lu nekk, waaye njiit loo xam ne def na ñett yi ci la bëgg a doxalee Sénégal, mooy jub, jubbanti ak jubal. Yaakaar naa ne loolu Sénégal soxla na ko. Loolu nag bu amee, ñëpp xam ne ne naataange dina am, te bu naataange amee suñu réew jëm ci kanam. Kon Cheikh Ousmane, ñi ngi lay nuyu, ñi ngi lay ñaanal Yàlla, ndax niñ ko waxee, ñaari mbir war naa tax ñi tooyu ci jotaay bi. Bi ci njëkk wax naa ko, muy Cheikh Ibrahim Niass mi nga xam ne moo ñu boole. Waaye beneen bi tamit, sa wëllëre di président de la République ebal ma pour ma teewal ko ndax xat-xat. Loolu it baax na ñu xamal ko waa dëkk bi, xamal ko mbokk yi.
Te Cheikh Ousmane mi xam na ci loolu dara, ndax barki dem ba léegi loolu ñu ngi ciy jokkoo. Di sàkku nag ci jotaay bi, rawatina Cheikh Mouhamed Moustapha mi nga xam ne tey moo fi toogal Cheikh Ibrahim Niass, nga ñaanal Sénégal, waaye nga ñaanal son excellence président Bachir, waaye ñaanal tamit premier ministre am di président Ousmane Sonko ak mboolem gouvernement bi. Ndax Baye Niass yàgg nañoo wax naka lañu war a àndeek suñu ay gouvernement ak naka lañu war a àndeek ñoom. Mooy gaal goo xam ne ñëpp ku nekk sa ëmb ci nekk, bu gaal gi muccee ñëpp mucc, bu gaal gi diigee maara détaali ñëpp diig. Te am nañu yaakaar ne gaal gi du diig, ndax ba Sénégal nekkee ci jafe-jafe, arab yi dañuy wax lu dafa am lu ñuy wax tafaawul, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan def. Kan la ñuy indil? Daf ñoo indil turi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy Bachir. Bachir nag mooy mbégte. Kon am nañu yaakaar ne Sénégal ci mbégte rek ci lay nekk, ci lay continuer. Loolu nag soxla neen ci seen ñaan, rawatina waa dëkk bi ak waa tund bi nga xam ne seen gaño lañ jël dénk ko Sénégal tey. Cheikh Ousmane, kàddu yi lottu neen ci lool ci yëkkati ko, ndax kàddu gu zahir la ak baatin. Moo tax daal amuñ lu dul sant la, gërëm la, wax ne bu fekkee am na lu ci manqué ci suñu kàddu la, waaye ni ñu ko président yóbbantee ñu wax ko ëpp na lii. Waaye yaakaar naa ne waa jotaay bi toog fi xam neen sa digganteeg président muy démb ak tey, te yaakaar naa loolu dafay gën a continuer rek incha allahu rabbi. Di la gërëm, di la sant, di nuyu Cheikh Baye mu Cheikh Mouhamed El Aqib mi nga xam ne moo war a gàmmu gàmmu gi, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ko tawfiix ci zahir ak ci baatin, nga xam ne suñu soppe la. Waaye tamit maa ngi nuyu al muxaddam Ndaw, nga xam ne moom it suñu wëlëre la, ak mbooleem ñoo xam ne rek ñu ngi ci biir jotaay bi. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.